Mbokk yi jàkkaarloog télévision Touba TV, waxtu xibaar yi moo jot sëkk ci dëxale ak ci mbëlëxe. Li gën a fës ci bopp bi bokk na ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di nay amal ab tukki nemmeeku foofee nga xam ni mooy ci kër Serigne Mame Mor Mbacké. Loolu nag tax na sax moom xalif général kulu murit mu daal di beral ak cant ki nga xam ni moom mooy Serigne Mame Mor ci liggéeyam bi nga xam ne ci la nekk ngir yaatal ci biir àdduna bi li nga xam ni moom mooy liggéeyu Serigne Touba. Des na ci ñëw ci yaatal gi. Société civile mu ngi naqarlu ba fu naqarlu mën a yem li nga xam ne ni moom mooy ñàkk lii di xibaar jëmale ko ci logiciel bi traité li nga xam ne moom mooy données yi jëmale ko ci wàllu système parrainage bi. Ñoom nag sax amal nañu ab ndaje ak way taskatu xibaar yi, waa société civile yi. Des na ci ñëw ci tënk bi ci biir xibaar yi. Système scolaire bi, maanaam daal njàng meek njàngale mi, soo moytul fekki fan dina am yëngu-yëngal ci daara yi nga xam ne ni ñoom ñoo diggu doomu, ndax nag nee nañu daal ñoom accord yi nga xam ne ni nguur gi signé woon na ko ak ñoom 30 fan ci weeru avril 2018 ba léegi daal kenn defu ci lenn. Tax na nag ba ñoom nee nañu daal soo montul dinañu banque seeni yoxo. Loolu it des na ci ñëw ci biir xibaar yi. Xanaa rek xibaaru bitim réew yi, Gabon, Égypte ak France la ñuy dem, ànd ceeg Moussa Niang. Xibaar yi daal di buur, ñu yëkkati jataay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, ñu ngi sant Yàlla, di feddali suñu ngëm ak suñu yaakaar Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, di ñaanal xalif général kullu murit di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké, Yàlla may ko ak wér, Yàlla may ko ak tal, Yàlla may ko ak mën ba lépp li nga xam ne ni sumb na ko ci yoon bi di islam bi mu yeggale ko fu kawee njortam te ñu ànd ko moom. Noonu la ñuy ziare njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ziar tamit umma islamique bi. Ni ñu ko junjee woon ci taxañu xibaar yi, Serigne Mame Mor Mbacke daal di nay dalal ki nga xam ne ni moom mooy Serigne wala bokk Serigne Mountakha Bassirou Mbacke, moom xalif général kullu murit nag daal di nay amal ab tukki foofee nga xam ne mooy kër Serigne Mame Mor Mbacke Ibnu Serigne Mourtala Mbacke. Moom lim ci wax nag mooy fexe ba sant ki nga xam ne ni moom mooy Serigne Mame Mor Mbacke ci liggéey bu am solo bi muy liggéey ci biir réew mi ak ci bitim réew, mu jëm ci wesaare li nga xam ne ni moom mooy liggéeyu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu teewlu sax seeni kàddu ci Jibril wala bokk ci micro Mor Joxaane ak Jibril Xulle.
La ngay def moom te jàpp ne am na foo ko teg te xaw ma ko, bu ci ñëw si rek desee mën nañ ko bàyyi rek nga toog. Waaye demal naa sama bopp ba xam ne la lay yëkkati du li tubaab yi di wax perte de temps, maanaam dox lu dul noona wala loo xam ne da nga cee bañ a gañe dara doo ko def. Kon maa ngi jégglu ci xalaat boobu ma njëkkoon a xalaat, waaye maa ngi sant Yàlla yi ci delloosi gi ma delloosi ba mu wóor ma ne li la tax a jóg du Maam Mor du keneen, Sëñ Tuubaa ngay xool, moom ngay gis, foo demit boo fa toogee mu fekk la fa. Xale yi ci rax mooy taalibe yi nga xam ñooy étudiants yi nga xam ne université Cheikh Ahmadou Bamba ba nga ubbi woon, gouvernement bi indi fa ay étudiants yoo xam ne kër gu nekk ngi ci biir, waaye liñ doon doon ay gone di fi jàng te état indi leen fi, xàmmee wuñ fenn, lépp Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek, dara réewuñu, jaxasoowuñu, amuñu lenn lu ñuy def lu dul nekk ci li ñu war a nekk. Loolu nag moo taxoon ñu ni nga ñëw ñaanal leen. Li ci desit mooy yenn jànkuwaay yi ci dëkk bi, ndax dëkk bi ak li ko wër rek lu mat 10,000 dongo ak benn ñu ngi fi. Waxoon naa la daaw ne la li fi nekk daaw 80,000 lay doon ak yu topp, waaye ñi nekk ci gox bii kese mooy 10,000 ak nangam. Léegi nag am na ci ñaar ñu fi ñëw, muy jàngukaay bi ñu tudd sëñ Mbàkke Bousso ak bi ñu tudd Soxna May ak ñenn ñi ak li diggu université bi, loolu rek ñoo ñëw nga ñaanal leen. Ah, ñuy tamit liñ la doon wax rek.
Maa ngi gën a sant bu baax, ndax li ma tax a jóg ginnaaw xam nga ko, nangul nga ma ko, loolu moom rek moo doon sama aajo. Jóg yi ma jóg jëm si ci yow di fi seet si jëmmi Cheikh Mourtada mu jëmmi Sëriñ Tuubaa, loolu rek moo fi indi. Dama ko nisiroon lu jiitu lii lépp. At mu jot waa kër Sëriñ Tuubaa ñi fi nekk, ka nekk ca kër te nekk ca bopp ba, amoon naa nisari at mu jot mu jóg jox ay jéego ñëw ngir jëmmi kam fa nekkal mu jëmmi Sëriñ Tuubaa, ma siyaare ko. Jéego yooyu Muy jéego sëriñ bi yoo xam ne sëriñ bi rek a tax. Loolu la ma ci bëgg boo ko nangoo rek. Jéego yooyu Mbàkke, ginnaaw nangoo nga ma ko rek, man sama aju faju na. Loolu rek moo feeñ. Sañ naa cee dolli nag di la kañ bu baax, di la kañ bu baax ci taxawaay bi.
Ca Louga ñu nga fay waajal li nga xam ne ni moom mooy ziyaara Thierno Mountaga Daha Tall, ñu jàpp ko 11 fan, 12 fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal. Loolu nag tax na ba capitalu Njàmbur bi daal ñu ngi ci waajtaayu bu baax a baax. Loolu ren nag mu neer a doon 55eelu édition bi nga xam ne ñu ngi amal ziyaara bi lee foofee ca Louga. Tax na sax ba ci àjjuma ji nga xam ni moom la ñu dëgmal, ñu nga fay xaar kii di njiitu réew mi di Macky Sall, président Macky Sall. Loolu tam tax na foofa ca biir Louga, ca fi ñu defee ziyaara bi, ñu nga fay amal ay set setal ak nettoyer rek lépp ngir rek taaral lii nga xam ni moom mooy bés bi. Ñu teewlu ca Papa Jaxate ak ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Lo.
Ngir jublu ci ziyaara Cerno Muntaga Daha Tall bi war a doon 55eel bi, kër xalif bi ak li ko wër set setal nanu ko. Door nanu sax war a tali jëm ci stade Djibril Diouf tuddoon Watel. Fii war a dalal cérémonie officielle bi ak bërëbu dalukaay yi ci cité Watel, ñoom itam desuñu ginnaaw.
Muy ziyaare Muntaga Daha. Ziyaar bi nag li ko waral mooy sunu waajur wu tedd wii di sunu maam, ñu dencoon ko ci betuwaaru Ndakaaru 29 at, sulliwaat mu ñëw. Tey nag moo waral ziyaar bi yegg siwaat. Muy set setal boo xam ni at mu ne bu ziyaar bi jubsee Louga gépp daje fi. Louga nag ñoo moom ziyaar bi, moo tax Louga gépp daje fi.
Waajtaay bu jëm ci ziyaar bi fekk na 28 fan ci weeru novembre 2018 ñu dalaloon fi ab CRD spécial fii ci kër xalif bi. Am na ay njumtuwaay yu ñu jëloon ci bis boobu.
Ni nu ko defee woon fii ci CRD bi fii ci kër gi. Bi nu paree it, ministre de l'Intérieur mi nga xam ni moom mooy ñëw ci cérémonie bi, defe na ko noonu Dakar, dajale chef de service yëpp ak yu Dakar yi ak autorité yëpp. Li nu fi jëloon par point par point, mu laaj leen ndax seen chef de service yi def ngeen ko, ñu ni def nañ ko, ba mu yokkaat ca leneen ak leneen. Li nu waxoon it ci tëli bi, ñu jëloon ci ay charges, état bi jël ko. Gis ngeen ndaraan yi ñëw na, sotti nañ carrière bi, ñi ngi ci. Kon ñun mënuñu lu dul sant Yàlla. Xam naa ni daal bu nu ko goudron wul it, danañ ci def loo xam ne bu paasee mu ñuul. Ñuul nag la nu bëgg, dana ñuul.
Président Macky Sall nag fas na yéene baaxantal ni mu ko daan defe at yi ñu weesu. Moom ñi ngi ko fi xaar àjjuma ci suba.
11 heures dana ko fekk fii incha Allah rabbi, mu saafanteeg xalifa bi, saafanteeg njaboot gi. Waaye nag Louga ñoo moom gan gi, ndax ñii ma tudd fii di ay famille religieuse, ñoom ñëpp sëriñ bi tàllal na leen loxo pour ñu teeral ko ganam gu tedd gii, comme ni ko Tiwaawan di teeroo, Njaasaan. Nee na nan ko teeru la ganam gii ci discipline ak yar ak teggin. Loolu la woote te ñëpp ñëw sikkar, tudd baatu Yàlla bi ba mu dem.
Ñu jàpp rekk itam ne ñi nga xam ni ñoo dugal seeni yoxo ci opération set setal bi ñooy association yi, këru diine yi, taalibe yi kër gi ak dëkkandoo yi.
Diggante nguuru Sénégal ak BICIS Holding UEMOA, di ab groupe boo xam ne daal moo ëmb ay banque sahélo-sahélienne, ñoom nag daal ñu yëngatu ci wàllu investissement ak commerce, daal di nañu amal ab xaatim seen diggante jëmale ko ci rek ubbite bunt yi nga xam ne ni moom mooy BICIS fii ci capitalu réewu Sénégal di Ndakaaru. Société civile mu ngi daal di ŋàññ rek ñàkk li nga xam ni moom mooy information, di ay xibaar jëmale ko ci wàllu logiciel bi nga xam ne ni ci la ñuy saytoo li jëm ci wàllu parrainage bi. Ñoom nag ñu ngi doon dajeek way taskatu xibaar yi, te ñu ngi ci yëkkati tamit yeneen tomb yoo xam ne ni waxtaan nañu ko ñoom ak way taskatu xibaar yi. Ñu teewlu sax waa société civile googu ci ak tamit reportage bu ñu defal Papa Adjuma Ndiaye ak Ousmane Mar.
Gannaaw CUSEMS bi nga xamante ni fas yéene woon na dem grève ci ab diiru 2 fan, SAEMS dafa yëngu ngir nag sàkku protocole bu 30 avril 2018 bi nga xamante ni xaatimoon na ko ak gouvernement bu Sénégal.
Xam nga fi ñu toll nii du ay revendications yu ñu teg ci table gouvernement bi.
Ay accord la ñu am ak gouvernement au Sénégal depuis 30 avril, muy le système de rémunération des agents de l'État. Ñu waxoon ni dañuy dem ci plénière ci rapport boobu ci mois de décembre bi. Plénière boobu defaguñ ko. Ñu ngi xaar nguuru Sénégal avant première quinzaine janvier di jeex. Normalement plénière boobu dañ ko war a tenir. Beneen question bi mu ngi concerne le corps des administrateurs scolaires. Atelier yi def nañ ko encore, ñu ngi xaar.
Secrétaire général bu SAEMS bi dafay fësal itam yenn yéexaay yi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci biir administration bi. Loolu le dem bu sax nara perturbé année scolaire bu 2018 2019 bi.
Waree avancer mu am ay lenteur, ñu war la intégrer mu am ay lenteur, nga am validation mu am lenteur, mais bien sûr da ngay décourager, da ngay démotiver, te loolu dafa dal jàngalekat yu bëri. Ba tax na nag ñu yaakaar bu dee renforcer woon nañ moyen fonction publique, personnel, logistique, ba nga xam ne vraiment dossier dootu fa traîner, loolu mën na apporter mais stabilité bu yaatu ci système éducatif bi.
Su dente ni nguur gi andiwul benn saafara ci li ñuy sàkku, Saourou Sène xamle na ne SAEMS fas yéene na dem ci grève.
Ñun nag dañuy artu, dañu jóg rek xàcc ne dañuy grève, déedéet, dañuy artu d'abord ba nguur bi xam ne lii ñuy wax ñor nañu, bu apporter solution nag jàmm ne ñooy.
Njàng mi fii ci Sénégal bokk na ci secteur yi nga xamante ni ñoo ëpp jafe-jafe fi ñu toll nii ci réew mi. Loolu lee tax na syndicaliste bi bëgg ñu amal beneen ndaje plénière, su ko defee ñu mën a am njàng bu mucc ayib.
Mbokk yi, xam naa ne da ngeen ñu joyanti sax, ndax nag waa SAEMS la woon. Ñoom nag nee nañu daal lii nga xam ne ni mooy accord yi nguur gi signé woon ak ñoom 30 fan ci weeru avril 2018, amul lenn loo xam ne ni nguur gi def na ko. Tax na soo moytuwul ci fan yi nga xam ne ni moom la ñu dëgmal, soo moytuwul dina am yëngu-yëngal ci wàllu njàng mi ak njàng mi. Ngeen teewlu ci reportage bi ñu El Hadj Adama Mbodj ak Ibrahima Faye des defal. Wante nag ci la ñuy dellu ba tey wala ci la ñuy des, ndax nag ñi nga xam ni ñoom ñooy waa SAEMS, ñoom daal nee nañu daal ñii nga xam ne ñoom ñooy élèves professeurs yi doon jàngee FASTEF te ñuy amal grève xiifal, ñoom daal war nañ leen a recruter, ndax loolu rek mooy tax ba ëllëg ki si biir ci biir classe yi du manqué professeur. Moom Saourou Sène jiitalu SAEMS sax, ñu teewlu ko ci micro El Hadji Adama Mbodj ak Ibrahima Faye.
Léegi léegi laa jógee FASTEF, demoon seeti ay jeunes collègues yoo xam ne def nañ seeni formation ba pare te di xaar ñu recruter leen depuis 2013. Ñu gis ni nag nombre bi fa nekkoon 400 et quelques, recruter nañ ci ñu bëri ay années, kon ñi ci des ñu néew lañ, 145. 145 yooyu ngalawaay na état wu Sénégal adopter un esprit positif, réaliste, recruter leen, parce que li tax ñu yaakaar ni wañ leen recruter rek mooy que besoin bi am na. Boo demee tey fi nga xam ne mooy région wu Sédhiou, région wu Matam, région wu Kolda, région wu Kédougou, mais IEF yi ak IA yëpp xam nañ besoin d'enseignant am na foofu, déficit am na. Comme déficit am na te ñii lu ñuy laaj du dara lu dul servir leur pays, mais nañu fexee recruter leen ñu dem jàngale. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Yaakaar naa daal comme préoccupation la te besoin bi am na, na nguuru Sénégal def effort rek recruter leen, d'autant plus que formation payante yaakaar naa arrêté nañ ko FASTEF. Bu dee arrêté nañ ko, le résidu là, mais nañ ko jël, nañ ko jël, d'autant plus que wax dëgg soxla nañ leen. Man daal, man loolu moo ci sama xel bu gàtt.
Mu ngoog, ni ñu leen ko waxee woon léegi, waa société civile daal di nañu naqarlu rek ñàkk li nga xam ne mooy information di ay xibaar jëmale ko ci logiciel bi ñuy saytoo li nga xam ne moo jëm ci wàllu système parrainage bi. Ñoom nag ñu ngi doon amal am ndaje ak way taskatu xibaar yi. Ci ndaje mooma sax daal di nañ fay yëkkati yeneen tomb yi nga xam ne jëm na ci lu leen soxal, ñoom waa société civile. Ñu teewlu reportage bu ñu Papa Adjuma Ndiaye defal, ànd ceeg Ousmane Mar.
Ñàkk a déggoo biñ nemeeku diggante ñi nekk ci làngu politique bi jamono ji nag moo daal di nekk loo xam ne dañ koy waxtaanee fi mu toll nii. Société civile jóg na daal di ci àddu wax ci li ñeel loi de parrainage bi, dañ ko daal di yàkkamti.
Parrainage bi ñu bañ, war nañ ko mën a bañ a def mu doon parrainage citoyen comme bi ñu def nii mu doon, mais waaye mu doon parrainage à la carte. Yenn yi war nañu mën a fexe ay député parrainé seen candidat wala ay élus locaux parrainé seen candidat. Bu ñu demee ba loolu yëpp dara dara mënu ci antu, ñun li ñu proposé woon mooy 30 000 électeurs pour ñi nga xam ne amuñu député, Pour ñi nga xam ne amuñu ay élus locaux, 30 000 électeurs war nañu mën a parrainer candidats yi. Ñu loolu la ñu proposé woon, parce que xamoon nañ ne parrainage bi intégral, parrainage citoyen intégral de dafa naroon indi ay problème. Xamoon nañ ne dinañ indi ay problème, moo taxoon sax ñu demoon seeti président, na ko: président, loi bii nga bëgg a voté loo, tegandi ko ci suuf, tegandi ko ci suuf, ñu waxtaan ci, fexe ba acteurs yi waxtaan ci ba am ci déggoo, ñuy door a doxal loi bi, ñuy door a adopté loi bi. Malheureusement nag dégluwuñu booba, yàkkamti tax na ñu yóbbu loi bi ci Assemblée nationale, ñu voté ko te amul sax daanaka discussion.
Société civile xamagul benn yoon lu ñeel paramétrage bu logiciel bi Conseil constitutionnel doon jëfandikoo. Moo tax Babacar Gaye xamle ne information yu doy yi amaguñ ko ngir mën a daal di expliquer li nga xam ne mooy candidat yi nangul seeni parrainage.
Alors ñun li ñu gis de, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne caabi yi nekkoon na suusale, ndax kii ñëw pour déposer dossier am dafay jox bu ak duggee ci salle bi, dafay jox caabi ji kii greffier bi, greffier bi jox ko technicien bi, technicien bi dugal ko ci serveur bi. Doublon yi, ñaari façon doublon moo am: doublon interne ak doublon externe. Doublon interne mooy bu fekkee ne benn parrain bi jox na benn même candidat bi jox na ko plusieurs fois parrainage, ñëw na ko ñu jox ko fiche, moom candidat bi, moom Moussa Ndiaye, mu joxe par exemple juróom-benn fiche, mu jox ko Seynabou Diop. Seynabou Diop moo doon candidat, mu jox ko juróom-benn fiche. Boobu mooy doublon interne. Doublon boobu moom dafay entraîner rejet. Waaye bu fekkee ne dafa ñëw, Moussa Ndiaye dafa jox Seynabou Diop kii parrainage ba noppi dem joxi Soxna Ndiaye parrainage, boobu doublon externe la. Doublon boobu la ñu mën a régulariser, la ñu mën a changer.
Candidat yi nga xam ne dañoo gàntaloon seeni parrainage, ñu mën a xoolaat lan moo tax ñu daal di dàqandi seeni parrainage. Moom mu ngi koy sàkku laata ñuy amal lii di publication lu ñeel liste candidat yi war a dem ci jongante yi 24 ci weeru février atum 2019.
Bu amee candidat yu ne man dañ ma defal rejet pour lii, pour lii, pour lii, pour lële, te ñoom ñu am les éléments, ñu am les données, seen informaticien nekk fa, war nañ mën a may candidat bi bu ko bëgg mu ñëw confronter li ñu ko wax ne dañu la ko rejeté ah li mu yore. Loolu dina dalal seen xel. Donc ñun recommandation forte bi ñuy def mooy que le conseil mu jox possibilité ñi nga xamante ne ñooy candidats yi ko bëgg ñu ñëw ñu joxal leen détail yu rejet yi, parce que ñun ñi defal nañ ñu ko ñu gis, donc war nañ ko mën a defal candidat yi ñi nga xam ne dañ leen rejeté.
Société civile bëgg ay coppite lu ñeel lii di loi parrainage. Moom sax ci ndaje bi mu doon amal ak taskatu xabaar yi, xamle na ne daal dinay door doxu jàmm laata ñuy amal waxtaan yi ci processus électoral wi.
Ci xibaar yu gàtt yi la ñuy dem, ndax projet train express régional daal dinay tàmbali liggéeyam, dem ak dikk bi ci li nga xam ne moom mooy ligne bi, ndax nag jokkale nañu courant bi nga xam ni moo koy doxal, te loolu nag gis nañ ne toll na ci 25 kilovolt, muy courant bu am doole. Moo tax nag sax xam naa ne séeréer yi war nañ ko mën a moytu. Loolu nag mu amoon ci guddik gaawu jàpp dibéer, 6 fan ci weeru janvier bi nga xam ne génn nañ ko. Loolu nag ñi ko xamle ñoom ñooy waa APIX. Xanaa rek li nga xam ne ni mooy jël carte électeur ci lii di commission yi dafa nekk lu am solo, wante tamit dafa mel ne daal ay jafe-jafe la ci doomu aadama yi di jànkonteel, ndax nag dañuy bàyyi ba lépp ne kët ne jon ñu doog a buuxante dem foofa di njëkkalante, te gis nañ ne loolu daal lu am jafe-jafe la. Lu mu ci munti doon daal, carte électeur war nañ ko mën a jël, ndax moom la ñu mën a jëfandikoo su wote bi jotee. Ñu teewlu Mariam Moustapha Sarr Mendy ak Souleymane Ly.
Benn weer rek des ñu amal lii di élection présidentielle, mu mel ni yu bëri ci ay carte d'identité ay jafe-jafe rek la seeni borom di jànkonteel ngir jot ko ci yenn ci préfecture yi ak sous préfecture. Ci sous préfecture bu Dakar Plateau, kii di administrateur bi nekk indil nañu ci ay leeral.
Waaw, Yàlla may nañu quand même, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fii au niveau de Dakar Plateau, carte quand même retrait bi mu ngi jaar yoon ni ñu ko bëggee daal, mu ngi demee noonu wax dëgg Yàlla, parce que mettre nañu une commission en place, maam commission baa nga fa, parti politique yaa nga fa, Sénat ma nga toog, Ku ñëw jox la sa carte nga dem. Ñu ngi ñëw, mais par compte-gouttes. Xam nga Sénégalais yi ni ñuy ñëwee ci au départ du la ñuy jeexalee, parce que dañu tàmm di bay ba au dernier moment ñu ñëw. Boo seetee actuellement commission bi nii, doo fa fekk kenn. Commission baa ngi liggéey tous les jours sauf le dimanche, 7 heures le matin ba 19 heures le soir, pour joxe ay carte, mais rarement la ñu dépassé 30 personnes. Li yooyu sax actuellement la am, mais fan yi weesu parce que ay 7 personnes, 10 personnes la doon am par jour. Donc pour wax rek nit ñi loolu yitteelu leen trop. Mais en ce qui nous concerne, commission moom far wax dëgg Yàlla mi ngi dem, te ñi di ñëw tamit amuñ benn jafe-jafe pour jël seen carte.
Retrait bu carte yi ci waajtaayu campagne électorale bi nekk na lu jafe ci ñenn ñi nga xam ne dañoo yéex a rek bindu. Li ni mel sax di leen indil ay jafe-jafe.
Man dama ñëw pour lijjanti sama carte d'identité, ndax dëgg Yàlla mën naa carte d'identité, man dafa réer quoi. Moon naa carte d'identité mu réer, ma ñëw di déposé waat, ndaxte métti woon na pour ma déposé ko, sonn naa si trop. Bii mooy sama cinquième fois ma fiy ñëw pour ko lijjanti. Non, déposé naa ba pare, saa ma ñëw pour jël si ko quoi. Non, coono bi métti moom, wax dëgg Yàlla, ndax mooy loolu, affaire yi sax mënoon na gën a yomb, wante ñoom ñoo koy méttil. Waaw, ndax mënoon na gën a kii, wante xëy na tamit élection yi muy ñëw la, ñëpp soxla seen carte d'identité, ñëpp jógandoo tamit, xëy na loolu tax tamit mu gën a tar.
Ci lu ñeel mention non inscrit ci yenn ci carte d'identité yi, xale bu góor bi moom di ñaawlu rek li ni mel, jàpp ni administration territoriale bi war na ci dugal loxoom bu baax ndax gën a mën a rek encourager ñii di ndaw ñi ngir ñu voter.
Waaw, ñi si bari nag, ñi si ëpp dañuy bàyyi ba élection yi ñëw ñu si jóg, ndax ñu bari dañoo yore seen carte d'identité yi màgget yi dox ak moom. Léegi bu ñu nee carte d'identité yooyu di voté, léegi yow da ngay obligé dem di jënd sa carte d'identité bu bees ngir nga mën si woote. Loolay problème bi. Waaw, loolu mooy yoon, ndax ñun ba nekkee xale dañ doon def rêve am carte d'identité pour dem voté ji. Léegi ñu màgg am carte d'identité, kon dañoo war a dem voté ji. Ndax jamonoy Senghor ba jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Macky Sall, ku fépp ku fi nekk, képp ku am carte d'identité da ngay voté. Ci lañ loolu lañ xam. Léegi boo nekkee jeune am sa carte d'identité ñu ne doo voté, loolu échec la, échec la si Macky Sall. Mu xam ko échec la si moom, mu ñàkk xam échec la si moom. Te dañoo jàpp ñun ba nekkee xale, képp ku am carte d'identité da nga war a voté. Ablaye Wade ba mu ñëwee ba mu changé carte d'identité yi, képp da laa jox sa carte électeur bu nga dem voté ji. Kon moom tamit bu ñëwee dafa carte d'identité jeunes yi, jox ñi seen carte d'identité. Lii yoon moom, yoon bu mu am pour dem voté ji, bépp Sénégalais yoon boobu la am pour dem voté ji, ndax Sénégalais la comme ñëpp, dafa doon président ñu jiital ko. Kon li nekkoon mën-mënam ak xarañam, dafa woon fexe ba jeunes yi ku nekk am sa électeur dem di voté ji. Wante ñëw am carte d'identité ñu defal la non vote, non, échec bu mag la, wax dëgg Yàlla, mu xam ko mu ñàkk koo xam.
Li ñu war a ràññee mooy non inscrit mooy koo xamante ne binduwoo ci liste électorale yi. Pour wax la que ne carte yi nga xamante ne ñoom la ñuy joxe ñun mooy ñi nga xamante ne dañu defoon refonte bi, ñi bindu woon diggante 2016 ba 2017, ñooñu la seen carte nekk fii, ak ñi defoon révision exceptionnelle bi mars avril 2018, ñooñu tamit seen carte mi ngi fi. Ñooñu bindu woon, dañoo bindu woon ci liste électorale yi ak seen carte d'identité. Ñooñu exactement boo seetee au verso dañuy joxe adresse électorale bi. Mais carte yooyu, bu fekkente ne yow da nga xaar ba commission yooyu jàll nga soog a bindu, am nga sa carte d'identité, mais pour nga binduwaat carte électeur yi, il faut nga xaaraat ba période ouverture bi ñëw, révision bi ñëw, nga soog a bind, soog a mën a binduwaat.
Carte d'électeur mu mel ni sax ñàkk koo am wóorul, ndax mooy tax rek nga tabb ki nga xam ne rek moom nga taamu ngir mu nekk njiitu réew mi. Donte ne sax ay jafe-jafe rek la ñuy nemmeeku ci lii di jot ko, waaye mu mel ni loo ko jëndee jar na ko.
Ba tey ci xibaar yi la ñuy wéy rek, ndax Amnesty International, ki ko jiite di Mariam Evelyne Petrus Barry, mu jiite Amnesty International ci Afrique, moom nag daal dinay rafetlu ubbi gi nga xam ne ni ubbi nañ ko ci altine bi ñu nekk foofee ca Banjul, ay audience yoo xam ne ni commission vérité lañ koy wax, maanaam daal taxaw rek ngir la defaraat loolee nga xam ni mooy Gambie, wante tamit defaraat ak jubale ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon gannaaw yëngu ya fa amoon. Inauguration musée bu Déxale bu Lat Dior Ngoné Latyr Diop foofee ca Déxale, te njiitu réew mi defoon ko Macky Sall 22 fan ci weeru novembre bi ñu génn. Loolu nag mu joxe woon fa lu tollook 5 million ci suñu koppar. Dafa mel ne rek indi na ak féewaloo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sët yi, tax nee nañu daal ñoom lii di musée ba ñoom ñoo ko tabax te benn dërëmu nguur gi dugg ci. Loolu nag ñu teewlu ci sax ki nga xam ne mooy Bachir Diop ci micro suñu naataango.
Ñu ngi démarré depuis le 7 juillet 2015 avec l'autorisation de notre doyen de la famille, sunu baay Abdou Abbas Lat Dior Diop. On a démarré avec l'appui du ministère de la Culture. À l'époque mi ngi nekkoon Mbagnick Ndiaye. Mbagnick Ndiaye, bi ñu ko jëndee, bu ñu ko bindee pour defaraat mausolée bi, il nous a donné l'autorisation ñu rénover ko et on a démarré en 2015 avec mes frères, mes cousins. Et ñun ñoo fi indi, on a amené de l'eau 7 kilomètres de Thilmakha à Derklé, branchement d'eau. On a amené aussi, on a fait aussi clôture bi avec l'appui du ministère de la Culture, avec le nommé Guissé. Ñun kat ñoo jàpp na main à main pour eggale musée bi. Donc musée bi, état moo ko initié, mais sans mausolée bi mu egg si fii, ah, état bi kon du ñëw. Donc état main à main ak Derklé 2018 ñoo liggéey lépp. Donc on a un projet boo xam ni un projet court terme la ak long terme. Et Ibrahima Masseck Diop bi xam ni sama papa Abbas, Abdou Abbas Diop, dafa xaw a feebar, moom la wax pour mu ñëw jàppale ñu. On était ensemble, on travaillait pendant presque 3 ans ak ministère bi. Bi ñu egsee daal ba des 2 mois, ci la bëgg a tuer projet bi pour des fins politiques. Et nous ne sommes pas d'accord, parce que moom xaalisam demu ci. Ñoom ñëpp ñu àndoon ak ñoom di inaugurer avec le chef de l'État, kenn seen xaalis demu ci. Ñoom mosuñu ñëw sa Derklé, mais nous remercions de passage le président de la République bu ñëw inaugurer.
Mu woog kon nag, ngir suqali mbéy mi ci Sénégal, dafa jot sëkk ñu xoolaat li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu investissement yi bi jëmale ko ci wàllu woowu, ngir nag li nga xam ne ni moom mooy zone bu nekk, maanaam daal diiwaan bu nekk rek am na li nga xam ne ni moom la yellool. Abdou Diouf moo ñu koy defal ci njàngat, ñu teewlu ko.
Ndax jotul nguur gi xalaat weneen doxalin ci nu muy jàppale ak taxawoo béykat yi ngir ñu mën a soqaliku, fexe barab gune la mu laaj ak la mu soxla ci investissement loolee dikk fa? Sénégal, barab yi dañoo bari lool di terroir te wuute cib doxalinu mbay. Lii di ab xalaat ga nga xam ne suñu ko jëfandikoo, ñépp dinañu daldi gis ci seeni bopp, te dina tax gox yi naat ba xale yi am liggéey gu ñuy mënal defal seen bopp wala ñu leen di liggéeyloo. Ñu dolli ci, dina tax xale yi bañ a jéggaani liggéey feneen. Soo jëlee bët gànnaaru réewum Sénégal, Saint-Louis jëm ba Fuuta, foofee bari na ndox lool, am nañu suuf su yaatu. Li des ba des mooy fexe ba lu gox yooyu laaj ñu def ko fa di investissement. Dina tax sax ñàkk jóge fa. Nga dem ci bët saalum réew mi di côté Casamance, foofee li mbay mi mën a jur kenn mënu koo lim. Ñàkk investissement ngir soqali potentialité agricole ya fa nekk moo tax xale yi di jeunes yi di fàq di wutali yeneen gox. Te nag bët saalumu réew moomee lépp nga fa, ñàkkul dara, xanaa sàggante nguur gi ba lépp di naxas. Béykat gu nekk ak sab njaboot di exploitation familiale, dañu la war a jàppale fa nga ne ngir li ngay liggéey ci mbay mi mën laa dundal. Ci digg réew mi di bassin arachidier di Diourbel, Fatick, Kaffrine, Louga, Thiès, war nañoo farlu la gox yooyee laaj ci mbirum mbay ñu jox leen ko. Fexe it seen suuf si nga xam ne dafa dee, lessivage, ñu soqaliwaat ko. Te lii lépp ñu lim, acte 3 de la décentralisation fàggu na ko ci programme am. Li des ba des mooy xalaat mode investissement gu wuuteeg li fi newoon. Jot na sëkk nguur gi fexe wutal assurance ñuy yëngu ci mbay mi ak yombal leen taxi yi. Su ko defee lépp dina naataat fii ci Sénégal.
Mu ngoog noonu rek la ci noonu sax la ñuy jëlee fafal naaw gi dem ba Gabon, Égypte ak France, ànd ceeg Moussa Niang mu nafaral ñu xibaaru bitim réew yi.
Xibaar yi dañ koy doore ca Gabon. Nguur ga moom la ñu bëggoon a daaneel, waaye nag mujjuta antu. Ba ñu xëyee tey ji ci suba ci ay 6 heures du matin la ay takk der daal di dugg fa nga xamante mooy rajo d'état ba, di rajo réew ma, daal di wax ni bis ni ki tey teg nañu ab conseil national restauration, maanaam ab kuréel goo xamante ni moo fi toog toogum ndëgëndiku ci bopp nguur gi. Ñu ngi woon ak askan wi ñu wàcc ci mbedd bi, ñoom ñëpp daanaka nag daal di taxaw ci dogal boobee, wane ni ànd nañu ci. Loolee nag mujjuta antu ci di porte parole gouvernement bi moo ko wax. Loolu lépp nag jamono ji xam ngeen ni réew Gabon mu ngi ci jafe-jafe, ndax kii du jiitum réew ma di Ali Bongo Ondimba am 59 at, dafa amoon benn feebar bu ñuy wax AVC, daaneeloon ko nag booba ak léegi ca Arabie Saoudite. Nee nañu jóge na ci wala jógewu ci ba léegi daal mu ngi noppalu fi mu toll ni yaramam ngir ko mu mën a am tawféex bu mën a delluwaat ca bopp nguur ga.
Ñu dem ba réew Égypte, benn takk der boo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu ndell yi ñi nga xam dañu koy suul ñu mën ko sulli ci gaaw gi nag, moo doon jéem nu di mel ci jéem a génne ab bombe boo xam ne dafa bëggoon a kalaate. Mujj ga nag dañu ko fa mujj faat bakkanam. Waaye nag bombe boobu nga xam ne ci kanamu benn jàngu la nekk nag, jàngu copte, ba mu kalaatee am na ci ñaari takk der yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Ñoom copte yi nag bayiwaat na ñu leen di faagaagal. Ay xeet doomi aadama lañu yoo xam ne dañoo am seeni gëm-gëm. Nee nañu 100 boo jël 10 lañu ci askan wa foofee ci réew Égypte. Waaye nag ñaare dañu leen di teg ay jafe-jafe. Nee nañu nag ñi koy def ay way fipp lañu, ñu duppee leen EIA di État islamique. Ñu dem ba réew France, fa nañu koy jeexale wàllu pédophilie, maanaam ñiy sàkku ay tout tànk. Valérie Jura di reporter ca France daal dina nag dase dajeek ku ñuy wax Pierre Emmanuel Germain Thill. Pierre Emmanuel moomee nag bokk na ci ñi nga xamante ni daan nag dañu ko teg jëf ju du mel, bokk ci association nag boo xam ne dañu ko duppee Parole libérée, maanaam dañuy wax ndax wax dafa jot. Ñoom ay anciens scout ñoom ñoo ko taxawal. Lépp nag la ñu ci jublu moo di nag joxoñ baaraam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay pédophile, maanaam dañuy sàkkutu tànk yi. Ñu joxoñ ci baaraam mu teg, rawatina koo xamante ni benn prêtre la woon ca église foofee ca France, ñu duppee ko Bernard Prévost. Tey ji nag nañu ubbi procès bi war ko àtte. Ñoom nag ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom lañu teg jëf ju mel noonu, nee nañu nag dinañu wax ndax tey dafa jot sëkk ñiy def jëf ju ñaaw jooju, moo xam ci jàngu yi nañu nekk wala ci yeneen ni kuréel, ñu mën leen a nag joxoñ ba ñu xam ni ñii def ko ñaawteef lañu, suñ leen waree daan ñu daan leen ay daan yu tara tar.
Mu ngoog noonu rek la mbokk yi, kon lii moom moo fi ruusoon ci xibaar mu amoon mbégte doon leen ci jot li mu yemook fi nga xam ne ni moom la ñuy war a yëkkatee jotaay bi. Laata loolu ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ba ñu mën a nos xibaar yi, muy rédaction, régie ak caméraman yi ak monteur yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen tamit fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew te safo programme télévision Touba TV di télé bi lëkkale askan wi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Neskis Moussa Niang moom mooy wutu ci togg bi ngir mu faram fàcceel leen xibaar yi ci nasaraan. Di wax jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul suñu Serigne, jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul suñu njëriñ, jërëjëf Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mi xereñ. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.